Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Xewul bi ñuy xamante man ak yow Adamo, boobu internet xewul. Kon yow war naa taxaw internet ñu di ma yàq sax, wala nga dégg naka sudul noonu. Képp koo jëlal revanche ci internet safewul ku dul man, ndax man damaa dund ak yow lu metti ak lu neex. Sama sëy ba ma ca nekkee woon, ma nekk xale di sëy mu metti loolu, bokk nga ca ña ma doon jàppale. Te démb Rox wax na la ko, nee na la Adamo ba nga naa nga ne nga mu ne la Maam Ndiaye sama raq la, ñoo bokk Pikine. Foofu bu fa dugg, ndax bu dee benn fan waxal na la ko lu baax ci internet. Te man jëf ju baax ju ma waay ma sa defal duma ko fàtte. Man ba may sëy xale sëyul, man bi may toog di muñ xale muñul. Man Maam Ndiaye dinañ wax sëyam lépp moo ko tas ba mu des njaaloo, yëfu ñàkk fayda, yëfu ñàkk personnalité, yëfu man li ma joteeg sama jëkkër, loolu man la concerné. Te àdduna du yàgg man ba ma toog ci internet naa Moussa Faye lii wala Moussa Faye laa wala ma naan lii. Te Moussa Faye ba àddunay tukki du Moussa taxaw ci internet di woo kenn naan ko Maam Ndiaye lii, parce que xam na ma bu baax ci dignité la ma takkee ak fulla ak fayda ak personnel, ma jural ko doom, tuural ko butit. Kon kooku duma wax wax bu ñaaw. Man de mi nga waxee wax ci ba tey Moussa Faye ci internet laa laaj ko, ndax man dama kaa woo. Man woowu ma Moussa Faye, woowu ma ko, ndax damaa nit ki nga xam jikkoom, nga xam ko, xam jikkoom moo ko gën. Te ki ma doon sëyal nag, nit ëpp ko personnalité, nit ëpp ko personnalité. Ñoom dañ leen a yar. Gis nga boo ko doon may milliard, su ma xamaloon lu bon sax du ko génn wax, parce que ñoom noonu lañ leen yaree. Man ki ma doon sëyal moo ëpp dignité ci àddina, barke Seydina Muhammad. Mais Adama moo nekk nit ko xamalal moo ko naqari. Ni ma ko bàyyee ignoré ko, waxuma ak moom. Bu ma waxee ak man dama ko dugg. Moom dèjà wax na ma ko sax, nee na ma xamoon naa ne bu ma la tuddee dinaa jot sa vocal, xamoon naa ne bu ma la waxee man dinaa jot sa vocal. Yow bi ma la vocalee dégg nga li ma la wax, nee naa la Adamo, nga ne ma ne la loo am dugalal. Man dignité laa toogee ci réew mi. Waaye Adamo, nit dangaa war a xam sa nit. Adamo, nit dangay am nitu démb. Gis nga Rox moomu démb lim la wax, Rox tey am na nitam yoo xam ne ñu ngi fii Pikine ba àddunay tukki, du ma sa toog jàmbaarloog ñoom ci internet, parce que dafa am nawle ba àddunay tukki. Ci Papichou ba tamit noonu nga def natt Papichou, wax ma lu ne chaque jour bu yàlla te yow jiwuma la loolu. Man lu baax rek laa la ji. Fanta Mbuuba ngi nii, du ma bàyyi ma fen, sama nawle la. Dund naa ak yow lu neex, dund naa ak yow lu naqari. Ba ñaa ko ba dama laa sololoon robe avocat. Groupe bi ku ne Adamo balaa moo jàll ci yow, ci man lay njëkk a jàll. Te bu dee benn fanu lu baax defal nga ma ko, te duma ko musa, duma ko rusa wax, ndax tey internet bu ñu xamee sama digganteeg yow, man maa ko wax. Man maa ne Adamo ba mu ne ma ah, ma ne leen defal na ma lu ne ba may sëy mu metti, bokk na ci ña ma daan dimbali, ndax danaa yëkkati xaalisam di ma ko dugal. Ria moo amoon. Su ma nee Adamo billaay sama sëy bi dafa metti, mu ne ma Maam Ndiaye jigéen day sëy muñal. Kon yow tey yaa taxaw man di ma yàq, man di wax wax yu ñaaw, ba pare taxawaat naan non dama naan kaf ak damay foo. Am na yoo xam ne kenn du ko foowee, nit kenn du yàq deram. Man damaa njaboot, man damaa am njaboot, te man du ma toog fi ñu lay yàqee. Damaa séq ak yow teraanga, nga nekk sama nit, teral ma. Te internet bépp rusuma taxaw wax ko fenn. Bu ñu ma nee sa diggante ak Adama, ma ne leen damaa nekkoon ci guddi yu metti. Te yow loolu leer na la, leer na Fanta Mbub mi nga bokkal nday ba nga bokk ak benn deret. Man nit damaa am, man damaa nekk nit koo xam ne boo ma xasee defaral benn lu baax, barki Seydina Muhammad, rus naa taxaw jàmbaarloo ak yow. Man du ma yàq doomu aadama. Pourquoi ngay wax loolu? Ah, nit da ngay mën sa nit, nit da ngay am nawle, nit da ngay am sa genre nit yoo xam ne yow doo leen sax laal. Nit da ngay am nawle. Mais yow koo bëgg a jàmbaarloo, jàmbaarloo moom. Koo bëgg a wax wax bu ñaaw, wax ko wax bu ñaaw ci sa nit koo xam ne dangaa yëkkati première njëkke, première njëkke nga yëkkati ko may ma ko. Sa yaay woo ma, say mbokk woo ma, ma jël sama teraanga séq ko ak yow. Kon loolu Adamo del xalaat. Nit da ngay xalaat, nit da ngay seet lu rafet nga di ko def. Nit mën na laa def lu la naqari sax, nga seet benn jëf bu rafet bu mu la def, nga taf ko ci jëf yu bon yooyu yëpp. Nit noonu lay ànd ak doomu aadama.
Mais doomaraam moom boo ko nekkee doon nga doomaraam, dara mënatu laa bañ a doon doomaraam. Allo, ça va? Dooli ziar. Waa damay direct woowaan ma. Billaay Fanta bu mi démb daa mer ne ma kii doomaraam la. Maam Ndiaye, kii li nga séq ak moom, kii li nga séq ak moom lépp lépp. Man ba ma xamee ni carrément ba ma séqee ak yow ngay def sa yi, man laa téye sama bopp ci yow, téye sama bopp. Waaye am na tuuma yoo xam ne nit du ko waxal nit. Man du ma man bokkuma ak nit ñi ñuy waxal tuuma, ñuy toog di ko muñaale naan non du ma ko, non garaawul affaire, non non. Man nga ma tuumaal lu ne, mais jëf ju bon. Waaye ku amul far kooku dina am ku mu ku dina am jëkkër am far. Man nii may waxee génn, kuy sama far génn. Bagage yi ñëw na.
Waaw, léegi yow après yaa ñëw.
Place bu ko dajji de, guddi laa koy jaay, yóbbu ko fee. Bu ko dajji, boo ko dajjee ku koy jaay?
Waaw, moom laa.
Non non, guddi guddi lañ koy dajji, yóbbu ko fële. Ah, wax bu ñaaw baaxul, nit kenn du ko sosal, nit kenn du ko waxal wax ju ñaaw. Mbubu moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Non non, man ba ma jógee sama sëy ak léegi, barki Cheikhul Khadim, kenn mënul taxaw ne man maay doxaan Maam Ndiaye, kenn mënul taxaw ni man maay faru Maam Ndiaye, kenn mënul taxaw ni ñoo àndoon. Man gàcce ngaa laa ma nag, wax fa dëgg Yàlla jàpp la jee. Mais nit da ngay mën sa nit. Barki Dembo Ndiaye ba sa mag bi duggee Italie dugg si Pikine, daa wër di wër di wër di wër Ibrahima, daa wër a wër a wër sama place ne du génn Pikine te ñëwul ci man. Kon nit booy dem bay wax ci moom war ngaa taxaw. Nit sax bu la defee lu la naqari nga nekk nitam, man sax nit laay mën a wax loo, waaye yow doo nit. Nit bu la defee lu la naqari nga nekk nitam, danga koo war a woo ba mu ñëw nga ne ko lii ak lii. Waaye yow balaa ngaa mën a jàmbaarloog sa doomu aadama rek nga taxaw waxal ko wax bu ñaaw wala nga defal ko jëf ju ñaaw. Yow Adamo, man dafa mel ni sama noon boo xam ne dañuy rey Adamo. Bu ma taxawee fii mu dem far fee, su ma faree fii mu dem war fee, ci koo xam ne da ngeen a dem ba séq teraanga ba nga dem ba yëkkati sa njëkke may ko. Waaye bu la laajee sa problème, sa premier njëkke looy wax? Bu la nee Adamo an sa premier njëkke, nga ne ko, nga ne cottu naa ko, xas naa ko, yàq. Yow yaay doomaraam, sa bopp bu ndaw nga mel ni mbóot doomu xàcc. Sama koor gi sax Yàlla bu mu yàqu. Kii du nit sax.
Woo naa ko ba sonn nag jëluma.
Du la jël de.
Bu defee dara boo koy woo du jël, danaan mukk mu xaaral.
Ne ko loo
danaan mukk mu xaaral, du xoolaat, di xool, di xulleeku.
Doomaraam la kii.
Munul Adamo moo nekk koo xam ne mutul nit, mënul nitam, mënul nitam. Dañ nga ci moom lu ne, yàq nañ la ngir moom lu ne, waaye doomaraam la.
Non non, il faut nga jëli ko, dama koy jaay nii léegi.
Daa mënul nitam, mënul nitam.
Boo paree kee yow lay xaar Joxe livraison yi ñu ngi yow kii du nit.
Jarul topp. Boo ko xasee nag moom, boo ko xasee nag mu ne la dama doon kaf ak dama doon nangam sàngam.
Démb loolu la.
Daa war a xam ne yow nitam nga. Nekkul internet moo leen booleel, nekkul Facebook moo leen booleel, groupe WhatsApp moo leen boole.
Naa ma dama laa gëj a dégg. Ah, nga bàyyi ma.
Noonu lay def bu defee dara, noonu lay def. Daful de, nit la, dara jotu ko. Nit ak noppam la. Kuy lijjanti xaalis am jabaram takk teg fameem, nit la. Lu mu def xam na, lu mu bëgg a def xam na.
Ba pare xoolal, gis nga mag ji Ibrahima bi mu jógee Italie ñëw fii, daa ñëw ba sama place Fanta mu di ma wër.
Ibrahima dafa baax.
De lii la ma fayee. Di ma waxal
dafa ba warula ko warula koo fayee nag, ndax lebaloo ko wax ji ñaaw, lebaloo ko. Lu baax nga ko lebal.
Lebalu ma ko de.
Lu baax nga lebal Adamo. Waaye nag dañ naan doomaraam, doomaraam la. Adamo ma dafa ma jaaxal. Adamo ñun ñu sax dañ ñoo jaaxal, ñun ñii. Adamo dañ ñoo jaaxal, ñun ñii toog.
Man kay damaa joom.
Bàyyi rek seetaan kaak noonu, du dëgg.
Dama laa gis nga nekk ci suuf ma dugal la, ndax démb xam naa ne sa xol bi jeex na ci Adamo, doomaraam la.
Adamo kay mi ngi noonu rek, waaye dama ko bàyyi tey ba dama ko
Fanta gaami 20 000.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.